Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin imaamillahi almahdiyu wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla sotti ko sunum réew, defal ñu ko sunu jëmm yi ak sunu biiru kër, tasaare ko fépp ci àdduna bi. Barke Baay Laay alayhi salaam. Li ngeen gis nag Umu Muusa la, xaqiiqatan mu Muusa piir, amul werante. Waaw, muy sekkereb yu xaanidu xël baawu bintu ruxa baawu. Sangat la boo xam ni képp ku ko am, incha allahu da nga ubbeeku ubbeeku gu wér, da nga mucc it ci mboolem pexe yi, waaye tamit da nga am bayre, nit ñi danañ la soppa lool. Waaw, bu say mbir dëgëroo nit dana yëngu. Moom la ñuy liggéey nii ci lim bu doy waar, mu ànd ak xaatimam. Moom ngeen di séenale, xaatim bi moo nekk nii. Képp koo xam ni rek soxlaa nga ko, nga contacter ñu, incha allahu ñu waxtaan ci wax lu ñu koy liggéey ci kàttanu Yàlla, incha allah. Am na nag ay jaaru yoo xam ne tamit Umu Muusa la, yu ñuy liggéey bu baax a baax a baax, incha allahu, ak seetuk ramli bu ñu xoolee muy seet bu wér, di xam-xamu biddéew, di sekkereb yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam. Waaw, bari na nag ay sangat yu fi nekk, waaye tey bii lañ loon indiloon, incha allahu, ci kàttanu borom bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.